Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Politique daal ron-ron la, ku nekk ca ron nga bëgg a xam la ca kaw faawu nga teen. Ba tax keroog gaaw bi ñu weesu ñëpp a teenandoo, muy politique yi ba ci askan wi nga xam ne dañ doon déglu ki nu war a tànn ak ñi nu war a tànn. Tànn boobeet am na ñu mu jik, waaye am na ñu mu jigul. Mbooleem yéenekaay yu nu xëyandool ñoom ñëpp xëy di nu xibaar ne Macky Sall tànn na te Amadou Ba la tànn. L'Observateur xëy fësal nataal bi mu doon daagoo ca pale ba keroog gaaw. Journal Futurs Médias bi ne gannaaw xaar bu yàgg, njiitu réew mi di président Macky Sall mujjee naa falaat gouvernement bu yees, tabb ca bopp ba Amadou Ba, def ko mu nekk ilimaani jëwriñ di premier ministre. Amadou Ba ci yéenekaay rue 15 angle corniche bi ne ci bés bi ci la ko président Macky Sall woowee wax ko ko, moom it mu nangul ko ko. Journal bi boole ci dinu leeral ne mboolem ministre bu bokkoon ci gouvernement bi nu sampoon atum 2020 te nu sempi ko keroog gaaw bi ñu weesu, SMS lan la yónnee di la ca leeral ne génn nga ci nguur gi wala dañ lay soppil ministère. L'Observateur ne ci bii gouvernement itam am na ci xar kanam yu yees, am na ci itam ñu dellusiwaat ca ñooñu ñu mën càlli Mamadou Moustapha Ba, Abdou Karim Fofana, Mame Mbaye Niang ak Pape Malick Ndour. Bés bi la journée équipe de combat la journal bi ne la tax ñu wax ko te itam te tax ñu war koo gëm moo di ne Amadou Ba mi nu fal premier ministre yayoo na ko, ndax bu weesoo xam-xam bi mu làmbool da caa boole woon yàgg xaar. Écarté nan ko fi, écarté waat ko, terewul mu toog ni tekk di xaar, mësul wax lu ko metti, coow it mësul jipp ba tey ni mu déggee daal yi. Abdoulaye Daouda Diallo moom it yéenekaay bi jàpp ne mënta def ak Amadou Ba, ba tax moom it ñu wàcce ko. Moustapha Ba mi ko fa wuutu yore budget ak finance nara feggoo ko Oulimata Sarr mi nu dénk économie bi. Enquête ne dio la boo xam ne ay expert lan ci wàll wi, ba tax ñu njortu ne dinañ yéegal niveau finance bu réew mi. Sud Quotidien réew mi daal am na gouvernement bu yees, Amadou Ba jiite leen ak 38 ministre, 13 ñu dàq leen, Ismaïla Madior Fall delsiwaat. Walf Quotidien moo tax ñëpp war a xam ne njiitu réew mi di président Macky Sall ñetteelu mandat la bëgg. Journal Front de Terre bi ne Ismaïla Madior Fall jotaat na ci li mu daan def te nanu yónni yàgg bàjjo ba bàyyiwul dara. Pape Diop mi leen jàppal tànk ca pencum ndaw réew mi di Assemblée nationale itam njiitu réew mi compal na ko ndax jox na ko ministère, muy Aliou Sow ñu dénk ko caadaay réew mi. Le Quotidien Macky Sall kay ci suuf la tàmbalee tegit gaa yoo xam ne noppi nan ngir xeex ak andi saafara ci jafe-jafe réew mi. Abdoulaye Daouda Diallo moom ñu seppi ko ci ndax ñàkk mën a defam ak Amadou Ba ak Victorine Ndeye ak Doudou Ka nekk ñaari ministre yu fekk baax ca Ziguinchor. Oulimata Sarr moom yéenekaay bi ne mooy jigéen ji njëkk ju ñu dénk wàllu économie ci ab gouvernement ci mim réew. Journal L'Info ne Macky kay daagu na jëm 2024. Turbine yéenekaay ne dëgg la, état major bi mu tekk keroog gaaw bi nu weesu, ku ko gis xam ne Macky Sall troisième mandat la bëgg. Journal bi ne Amadou Ba mi mu def premier ministre moo nar a nekk directeur campagne am ci Ndakaaru. Mame Mbaye Niang ak Abdou Karim Fofana la fi nar a tekk ngir ñu jaamaarloo ko maire bu Dakar di Barthélémy Dias. Ca Ziguinchor, Victorine Ndeye ak Doudou Ka nar fa laaleek Ousmane Sonko ak Guy Marius Sagna. Lii Quotidien li leer te wóor daal moo di Amadou Ba moom la Macky Sall def premier ministre, tax journal bi jàppee ko grand retour. Direct News ne gouvernement bi Macky Sall taxawal fii ak 2024 tëggum dënnagum semmiñ la nar a doon, neex benn naqari benn. Le Vrai journal ne kenn ki di Amadou Ba mi Macky Sall def ca bopp ba xel nangu na ko, li xel nanguwut Sud Quotidien, Record, L'Observateur, lii Quotidien ak Bés bi Le Jour wax nañ ko. Nee nan moo di Matar Ba mi nu jële ci ministère des Sports. Bés bi Le Jour ne Macky Sall tax na ba Matar Ba forfait ca Qatar. Record yéene kaay ne lii moo leen jaaxal. Yankhoba Diattara mi ko fa wuutu, journal bi ne ñoo ngi xaar ba xam lan lay def. Vox Populi ne gouvernement bi nu fal yees am na 15 départ, 11 yu yees, lépp boo leen boole 38 ministre lay nekk, juróom-ñett rek a ci nekk jigéen, 30 yépp ay waxambaane lan. Le Soleil national ne Amadou Ba moo leen jiite, waaye li leen jiitu réew mi di président Macky Sall xamal moo di nanu gaaw andi saafara ci li yitteel askan wi. Les Échos ne keroog gaaw bokk na ci li gënoon a tardeel gouvernement bi waa PS di Parti socialiste, ndax bëri na ci ñoom ñoo xam ne ànduñu woon ci ñu tabaat Serigne Mbaye Thiam, ndax nag ñoom li nu jàpp moo di ku mënul bawoo lu yàqu yowa. Lamine Diop bokk ci PS ne Serigne Mbaye Thiam daal ñi ko doon ŋàññi ñëpp li nu bëggoon moo di ñu jox leen place bi mu yore. Laas ne fi mu toll daal liggéey rek a des. Macky Sall moom teg na ñi mu duppee ay combattant su amoom xëy uti ab xeltukat bu leen di càmbaral gouvernement bi it mën naa am ñooy tabax autoroute Dakar Tivaouane Saint-Louis, autoroute bi nar a bàyyeekoo Dakar jàpp Tivaouane utali Saint-Louis di Ndar Géej. Libération yéenekaay ca loolee la xëy di wax, boole ci di càmbar lan la nar a andi nay lënt-lënt ak i lorole ci alam bi. Lamb ji sunu lamb yéenekaay ca la xëy di wax. Journal bi jox kàddu gi Cheikh Tidiane Ndiaye nekkoon fi vice président CNG, mu fay leeral ponk yu bëri, leeral itam ne lamb ji doxoon ci diggante Balla Gaye numéro 2 ak Yaxya Jóob Yékini weesu woon na lambi kese.